Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Xam Sa Diine, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di topp nag waxtaan wi nga xamee ni ubbi nañ ko ci wàllu constitution bi. Ñu xam nag ni du tee lii du ñuy bugg a tëral jotewul ak loolu dara. Ñooñu dañuy continuer seen liggéey incha allah, ndax ñi ngi xaar rek mu mat bañ organiser ko ba def ko benn jal boo xam ne ku ko soxla rek am na foo koy fekk. Jar na sax ñu dajale ko ba def ko ci maanaam YouTube, nga xam ne lu mu yàgg-yàgg du fa mës a jóge. Yooyu yëpp ñu ngi ci incha allah. Waaye dama bëgg a ubbi benn bunt boo xam ni essayé nañ ko, essayé waat ko, waaye jamono ji ñuy njett njett yu métti rek ba tax duy sotti. Ñu ciy gërëm Imam Malick Ndour bu Gabon, toujours doon na génn programme bi, waaye daal soxla yi ak aajo yi di njett rek ba tax mënul sotti. Ah, ñi ngi tëbaat nag tëb bu bees, di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan, Yàlla mi nga xam ne mooy borom tawfiq, mu jàppale ñu ba suñ yéene bii nga xam ne moom lañ yëkkati nii, Yàlla jàppale ñu ci bañ eggale ko ci jàmm ak salaam. Yéene bi nag mooy dañu ñaan rek ngeen ñaan la ñu, parce que dafa laaj ñaan, parce que Sénégal xat na fi mu ne, waaye du tee rek dañuy góorgóorlu incha allah def kem kattan. Li nga xam ne mooy suma yéene mooy ñu ubbi wàllu firi lenn ci alquran, commencé ko surtout amma yata ba xulons bi naas. Niñ koy defee nag di nii moo di samedi lañ waroon def saar bi, waaye comme que dañ koy doog a def introduction générale, tey ci dimanche bi laa bëgg ñu commencé firi bi. Waaye niñ koy defee mu nar a nekk nii: maa commencé surtout amma yatasaaluun ani naba'il azim, nga xam ne mooy alquran 60 xisib la. Ñaar ya nga xam ne moo ca mujj moom lañ jël, muy amma yata ak sabbi xisma, seen ñaari xisib yooyu nga xam ne moo jeexal alquran. Amma yata boobu nag, jus boobu muy xaaj bi mujj ci alquran, moom lañ bëgg a jël pour firi ko. Niñ koy firee nag nii la: comme tey dimanche bi dañuy def introduction générale ci saar bi ak fi mu jëm. Suñ paree daal di teg saar bi ba mu jeex, ba mu jeex. Su ko defee nag ñu màng ko nag suba ci. Su ko defee liñ soxla nag mooy bis bu nekk rek lu nit xat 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 na ko taal ñaari yoon déglu ko wala ñett. Saar bi mu déglu ko ñaari yoon wala ñett, lu mu gàtt gàtt gàtt, déglu ko tey ñaari yoon wala ñett, suba mu déglu ko ñaari yoon wala ñett, gannaaw suba mu déglu ko ñaari yoon wala ñett ba samedi. Su ko defee man suba ak jàmm ci altine bi dinaa commencé ji ma résumé suma kem kàttan ci commencé firi saar bi. Dinaa ko firi altine, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma. Normalement firi bi war a jeex. Su ko defee su samedi, saar bi nga xam ne moo ci tegu muy suratu Naziat, ñu jël ko. Loolu mooy li nga xamee ni mooy suñu yéene incha allah. Su ko defee su Naziat jeexee ñu teg ci beneen saar bi, su jeexee ñu teg ci saar bañ egg suratu Naas, nga xam ne lu mu gàtt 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 diggante am mayta ak suuf dinañ ko jàng-jàng bu rafet, waaye dinañ xam it sens global bi nga xam ne moom la ci Yàlla subhanahu wa taala namm. Su demee ba jeex nag, balaa ñu tëbaat ñu ñaanaat Yàlla, xool situation yi, xool lan lañ ciy yokk ak lan lañ ciy wàññi ak nit ñi nan lañ gisee, ndax su fekkee dafa diis ba ëpp wala dafa oyof ba ëpp, macha allah, ñuy doog a jàllaat. Balaa ñuy def évaluation boobu daal, foog ñu egg su xulons bi naas ba yóbbaale sax fatiha. Suñ demee xulons bi naas dañ ci firi wàllu fatiha. Kon loolu mooy programme bu bees bi nga xamee ni incha allah ñu suñ ñu ngeen ñaanal ñu Yàlla jàppale ñu ci, ndax alquran it jàng ko neex na, waaye xam liñ ci la ci Yàlla di wax it neex na, waaye jël ko par benn saar di ko nafar di dem ak moom ba mun ci jël benn xaaj wala ñaari xaaj mun koo liiral sa bopp neex na. Yooyu neex neex nag moo ñu sóob ci ñu jéem a góorgóorlu, jéem a jaayanteeg suñ bakkan bii nga xam ne moom lañ songu nii. Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla bu ci gàllankoor dugg, ñuy ñaan Yàlla. Su ko defee tey jii ci dimanche bi dinaa def léegi introduction générale bi. Su ko defee teg saar bi, ki nga xam ne moo ñu koy jàngal mooy ki Xuseyri moo ñu koy jàngal ba saar bi jeex. Su ko defee nag chaque jour Maa ngi ñaan kenn ku nekk déglu ko ñaari yoon wala ñetti yoon wala ñeenti yoon wala juróomi yoon sax, mun na nekk chaque jour. Kon balaa semaine bee jeex di nga gis ni doo ko mën a mokkal, waaye di nga ko mën a lire correctement incha allah. Su ko defee su samedi ñu jëlaat beneen saar def ko noonu. Kon maa ngi ñëwaat ci beneen vidéo. Saar bi nga xam ni moom lañ fas yéene firi si, fas yéene ko jàng si, fas yéene ko firi, moom la ñuy wax amma yatasaaluuna ani naba'il azim. Amma yatasaaluuna, amma yatasaaluuna nag adresse am, affiche bi nga xam ne moom la ko Yàlla affiché, wala ñu wax ni sujet bi nga xam ne moom la ko Yàlla joxe pour ñu xamee ko ci, mooy an naba, sourate naba. Sourate naba yi mooy saaru information, dafay ñëw pour informer doomu aadama yi li xew ci àddina ak la xew ci àlla, la nar a xew ci àllaaxira. Mooy information. Ndekete information Yàlla tudd na ko saar. Sourate naba yi mooy saaru information. Naba mooy information. Saar bii nag aaya yi ci nekk muy verset nekk na 40 aaya ci yi nga xam ne ñu ngi ko liggéey fële ca Irak muy Koofa, wala yi nga xam ne ñu ngi ko liggéeyee Makka. Yéen imprimé foofu 40 verset lañ ko def, waaye yi nga xam ne dañ ko imprimé feneen muy lu dem nekk Tunisie wala yooyu, da ngay fekk mu ngi nekk 41 verset. Kon saar bi benn suñ ne 40 verset la na nga d'accord, suñ ne 41 verset la na nga d'accord, parce que mun naa nekk am na ci daf ci am koo xam ni day jël benn verset, day jël njàng mu bëri def ko benn verset, wala koo xam ni bu gudd ba daf koy dagg mu nekk ñaari verset, kooku du problème. Waaye daal suñ la laajee ni amma yetta ñaata verset la, neel 40 wala 41. Su defee yow su fekkee yaa ngi jël par benn verset pour mokkal ko, yaa ngi nar a am ak moom 40 jours wala 41 jours, c'est-à-dire un mois et 10 jours rek mën nga ci mokkal amma yetta, ci su fekkee chaque jour nga jël benn. Waaye ñun jëluñ ko pour mokkal nag, mais dañ ko jël pour mun ko jàng bu clair. Moo tax suñ kii bi du passé incha allah semaine. Kon saar bi 41 verset la wala 41, titre bi mi ngi nekk su information. Li Yàlla subhanahu wa taala di traité ci biir saar bi nag mooy daf ci yedd yéefar yi, daf leen ciy yedd, di leen wan ni ñoom ñu ngi xuus di wax lu ëpp ci alquran te teguñ ko ci xam-xam. Mu ne nag yéefar yi ñu ngi engagé alquran di ci wax lu leen neex te amuñ ci benn xam-xam. Loolu tax na mi ngi leen di xaar seen mujj, mujj gu naqari la nar a doon, mujj gu ñaaw la nar a doon, parce que dañoo nar a dugg biir safara. Su fekk mu daal ni nag ne ci condition ñu continuer ci seen beew boobu, waaye ku ci tuub man dinaa ko baal, waaye ku ci tuubul di wax ci alxuraan lu la neex, mu ne na ngeen seetaan mujjam dina ñaaw fii ci àddina, mujjam dina ñaaw fële ca àllaaxira. Yaakaar naa ni feeñ na ci lu bëri ci ñi nga xam ni ŋàññoon nañ fi yonent bi rek bi ñu laata egsi ci alxuraan, seen mujj ñenn ñi mujj nañ di nëbbatu ba di dee deegu ñaaw a ñaaw a ñaaw, te àllaaxira ngi leen di xaar. Kon loolu boobu ci yi nga xamee ni moo tax a jóg saar bi ci la, mooy yedd yéefar yi pour li ñuy teg ci kàddu ci alxuraan te teguñ ci xam-xam nañ ko bàyyi. Yàlla ne su fekkee bàyyiwuñ ko, mbugal mu métti dina leen ci fekk. Bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy traité ci biir saar bi mooy dafa am ñoo xam ne nanguwuñ ni Yàlla kenn la. Moom nag la ñëw di saxal ni nag Yàlla kenn la. Fi mu nekk nii nag képp koo xam ne nanguwul ni Yàlla kenn la rek daf ko boole ci yéefar yi. Yàlla subhanahu wa taala nag loolu lay teel a teggi ci alquran ni moom nag kenn la, bu mu digg mukk koo xam ne nee na Yàlla ñaar la. Nan de daf leen di weddi nag, ni mu leen di weddee dina fekk feeñ ci biir saar bi. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi feeñe ci biir saar bi ni képp koo xam ni nanguwul ni Yàlla kenn la, kooku yéefar la, mi ngi koy xaare mbugal moo xam ne mbugal mu métti la. Waaye képp koo xam ne xam na ni Yàlla kenn la, déglu ko li nga xam ne mi ngi koy def, mu mi ngi koy digle mu def ko, ànd ceeg ragal Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala nee na na xaar yool bu yaatu boo xam ni nar na ko fekk, nar na ko fekk ci àllaaxira. Su ko defee incha allah loolu mooy li nga xam ne moo tënk saar bi. Su ko defee dinaa ñëw léegi wàcce saar bi nga xam ni Bis ni ki tey saar bi day commencé. Su ko defee suba ak jàmm nag ci lay commencé nag firi saar bi ci par sens ak par mot vocabulaire, su neexee Yàlla. Bii continue bi firi bi nag moom day continuer ba àjjuma ji di ñëw, ñu arrêté samedi, ñu teg ci suuratu Nazi'at incha Allahu. Su ko defee ci résumé kon am mayeta, titre bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox mooy suuratu Naba'i. Soo déggee ñu ne suuratu Naba'i rek, xamal ne amma yatasaaluun la. Ay verset mi ngi nekk 40 verset, ñii ni 41, benn la. Li tax a jóg saar bi mooy dafa yedd yéefar yi nga xam ne dañuy xuus di wax lu jaaduwul ci Alxuraan te teguñ ko ci benn xam-xam. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi leen di tëkku ci biir saar bi ni su fekkee jóguñ ci ba dee, dina leen toroxal, dina leen lakk, dina leen dugal safara, ndax seen beew googu ñu nangu beew, nangu ñoo gëstu Alxuraan ba xam ne dëgg la. Bokk na ci li nga xam ne moom lay traité ci biir saar bi moo di fenloo, ngeen baal ma ci kàddu gi, ñi nga xam ne dañ naan Yàlla ñaar la wala ñett la wala juróom la. Kooku ñoom lay weddi foofu, wane ni Yàlla subhanahu.